Dal leen ak jàmm ci seen podcast Café des équilibrés, bërëb bi ñuy delloosee xel yi te di dalal xol yi. Maa ngi tudd coach Nene, coach certifié, di yëngu ci luy jàppale doomu aadama ci santé mentale, maanaam xel bu wér ak xol mu dal. Tey moom dama xëy rekk di dem studio, fas yéene xellil askan wi café suba teel bi, waaye dajeek taximaan bu naqari deret. Tooñ fayul boppam, waaye mujjee ma see tegal: "Coach, sama jabar dafa bari dépense te sama yaay dama ko war a yóbbu Màkka, man dama sonn." Ma xam li muy dund ba faf soppi sama thème du jour bi, fas yéene waxtaan ak yéen tey ci pression sociale ak pression familiale au Sénégal, maanaam yen wi la askan wi di yen wala yen bi la say mbokk di yen ba nga nërmeelu. Suñu Sénégal bi am nañ ay valeurs yu jéggi dayoo: teraanga gi, mbokk gi, yërmande gi, jàppalante gi ak jokkoo bi. Waaye itam ñun coach yi fi nekk wax nañu alerter te wax ni am na ñu bari ñoo xam ne yenu nañ valeur yi, sas yi, wareef yi ba mu ëpp leen doole, ëpp doole seen xel ba ñuy waaj a tàkkalikoo ak seen sago. Li waroon a aar nit su demee ba di ko lor, li waroon a won nit yoon dem ba di ko réeral, li waroon a boole ay nit dem ba tax ñuy dawante. Foofu la coaching amee solo, ndax mën na dimbali nit ki mu dundal, jàppale te bàyyiwaale xel dundam ak boppam. Ndax bëgg sa waa kër dëgg mooy xam noo leen di boolee te doo leen ànd daanu. Wormaal société bi itam bokk na ci wormaal sa bopp. Ñu tàmbali ci pression sociale, mooy yen bi nga xamante ni moom la la askan bi di yen. Li gën a metti ci pression sociale mooy yen la boo xam ni kenn du ko gis, mu jóge ci société bi, mbokk yi, dëkkandoo yi, ña ngay liggéeyal, soo doonee ku siiw mu jóge tamit ci ñi lay topp. Ngir ngeen gën a mën a comprendre yen boobu di pression sociale, ñu ngi koy gën a ràññeewee ci kàddu boo xam ne dañ koy dégg lu bari Sénégal. Nan la ko nit yi war a gisee? Waa su ma defee li, nan lañ may xoolee? Baat bii guddal na guddi yu bari, xañ na ñu bari ñu nelaw. Ci pression sociale nag, nañ ci tànn ñetti fan wa ànd xool ko ngir gën cee mën a teg loxo. Bi njëkk mooy sëy. Sama mbokk jigéen yi dañuy diisoo ak man te ci leen société bi di yenn kàddu bii bokk na ci: "Waa yow, ba tey sëyagoo, looy xaar? Sa moroom yépp dem nañu de." Tànnkatu dàll daal ci ay carax lay mujjee. Mu mel ni ab course. Mu dem it ba mel ni gaaw a sëy mooy taxa am jëkkër ju baax. Góor yi tamit seen wax bariwul, waaye dañuy diisoo ak man. Ku ci commencé liggéey am payoor, askan wi tàmbale laa yenn: "Léegi kay xanaa war nga jël jabar. Déedéet, xanaa balaa ngaa takk kay tabax ba pare. Ah, balaa ngaa tabax kay sa yaay demagul Màkka de." Lii ay kàddu la yu gàtt, yu néew, wante ndax ñu ngi xalaat jeexital bi muy am ci ki nga xamante ni dañ koo dëkkale ci noppam? Jaaxle, tiit ak fitna bi muy yee ci moom. Ndax nit ki pare na? Ndax nit ki xam na boppam balaa muy dem wuti ku koy mottali? Day sëy ngir wut ku ko amal njaboot wala ngir wut pour ñin ñi noppi? Suñu ñaareelu exemple bi mooy tekki. Sénégal bi, bu kenn tekkee, famille bi yépp tekki na, ñépp dinañ ci kontaan, waaye itam ku ci nekk jàpp nga ni tekki bi am nga ci wàll. Ñi ko doon jàppale ba muy ndaw ci ay xalaat ak ci seen doole am nañ ci wàll, waaye mbokk yu sori yi itam am nañ ci wàll. Mbokk bi nga xam ne tamit mësuleen a gis, ñoom am nañ ci wàll. Ñoom bokkuñu dara ak pàppaam ak yaayam, waaye ci lañ bokk. Seeni maam ñi nekkoon ci dëkk ba tamit te juboowuñu woon, ci tekki bi lañu bokk. Lii daal lu rafet la. Fii lañ ko fekk, réewu teraanga, réewu jàppalante, dimbali waajur yi, boot rakk yi. Waaye am na loraange, ndax su dimbali taxee ba nga ami bor, doo nelaw, doo dund, ngay daw nit yi, ndax fu ñu la séenee seen seen soxla. Génn nañ ci teraanga, waaye ñu ngi dugg ci terrasse nit ki. Ñu bari ngi fayeeku salaire, waaye balaa moo dugg séddale nañ ko. Te bis bu bëggalee boppam dara ba war a defaraat taxawaayam, pression sociale boobu mooy tàmbaliwaat: "Daa soppeeku de, ba mu takkee jabar ba tey de joxeetul."
Déedéet, soppeekuwul, liggéeyuñ ko, dafa dëkk ci liggéey te dara soppeekuwul ci dundam. Ñetteeli exemple bi, melokaan bi, maanaam di wonewu, di bàyyi xel ni la nit yi di xoole ak nañ lay gisee. War nga sol lu baax, war nga dawal oto bu rafet, soo tekkee war na feeñ ci yow. Sama yaay war na dëkk fu baax, sama jabar war na takk or, samay doom fii lañuy jànge, xoolal ci sama nawle yi, man ak sama doomu baay bi kan moo dàqale woon ci xewu démb bi. Apparence bi ñuy sàmm ndax yen bi ñu société bi di yen. Macha Allah de kàddu la buy aar, mais pression sociale dem na ba Sénégal dañuy wut ku leen wax macha Allah fépp fu ñu toll, simili bu ñu nekk. Mu jaral leen lépp, àbb di leb ngir ñu bañ leen xamal. Mu jaral leen publier ci réseaux sociaux yi li gën a rafet wala di dugal loo xamante ni nekkul ci ñoom. Mu jaral leen di jëf wala di muñ loo xam ne ku ko xamoon du jaar ci macha Allah. Waaye day toppatoo vitrine rekk, jàpp ab fenêtre bi nit yi di yërndoo di ko fomp ba mu set, raxas sa biir dëkkuwaay moo ko ëpp njëriñ. Lim ne ñetti yenn yoo xamante ne askan wi da koy teg nit ci sëy yi, ci soo tekkee ak ci li ngay wone. Du yooyu rekk, waaye nag am na yeneen. Ñu jàll ci pression familiale, maanaam yen bi nga xamante ni say waa kër, say mbokk wala sa njaboot ñoo la koy yen. Bii moo gën a diis bi la société bi di yen, ndax dafay jóge ci ay nit yoo xam ne danga leen bëgg te doo xam noo leen di def. Mu nekk say waajur, sa nijaay, sa rakk, say kóllëre. Waaye dëgg mooy mbokk waruta sëf nit, dafa war a dooleel nit ki. Fii itam nañu jàll ci ñetti misaal ngeen gën a mën a comprendre pression familiale. Bi njëkk mooy ki yenu lépp ci kawam. Waxuma ki ñu yen de, mais ki yenu lépp ci kawam. Mooy ki ñépp yaakaar ci famille bi, ñépp di ko xaar. Bu xeex amee mooy àtte, bu urgence amee mooy dikk. Moom moo dal, mooy dalal, mooy dalalaate. Moom benn nit ki rekk nekk na lépp. Donte ne mën na ko, Yàlla may na ko xel bi ak xol bi, day mujj doon téeméeri nit. Mooy banquier famille bi, mooy psychologue famille bi, moom mooy juge bi, mooy àtte, mooy waajuru waajuram yi, mooy magu rakk yi ak magam itam, moom mooy seen mag, mooy kilifa gi, mooy sauver ñépp. Te nag surtout ma xamal leen, amul droit sonn. Bis bu sonnee, jëfam bi yépp dafay réer. Nañu bàyyi xel santé mentale nit ñooñu, ndax ñu ngi jëriñ ñu bari, waaye ñu ngi jaabante ci sutura ci ay psychologue yu bari. Ñaareelu exemple bi, waajur yi nga xam ni dañuy dogal lépp ci seen dundu doom. Waxuma, waaye damay jottali rekk li nga xam ni mooy sonal lenn nit yi. Sa doom suy tànn métier, nga ni ko defal lii moo ëpp njëriñ. Sa doom su waree takk, askan bii ngay takkee, xoolal boroom daraja. Ci tukki yi, yow looy wuti, tee ngaa toog ci dëkk bi wala tee ngaa jël gaal gi. Tànn, tànnal nit ki, tongal nit ki, teeraase nit ki, tere ko nelaw. Waajur boo gis am na expérience, mën na gindi, mën na artu, mën na tegtal. Waaye tegtal ak gindi tekkiwul nga dem bay dogal ci palaasu nit ki. Ku nekk war na mën a def choix wam, su juumee mu jàng ci, su tekkee mu teral la ci. Ñetteelu misaal bi nag mooy bi gën a sonal famille yi, mooy dogmatisme, maanaam li fi maam yi bàyyi woon ak ni ñuy dundee. Lii moom dañ koy misaal rekk ci ay kàddu yu ñuy dégg. Kër gii de nii la mës a doxee, suñu askan lii mësu fi am, fii jigéen day muñ, fii góor du jooy, royal ci say waajur. Ci gàttal daal, fii lañ ko fekk, defal, répéteel te noppi, bul xalaat, bul laajte. Waaye ñu laaj ci rekk benn laaj bu yomb, ndax li fi maam yi bàyyi woon yépp a jur jàmm tey? Ku nekk ak sa tontu ak li la sa xel di jox. Mbokk auditeurs yi, pression sociale ak familiale lu mat a bàyyi xel la. Sonal na xel yi, diisal na xol yi, jaxase na doomu aadama yi te duñu xam lu ko waral. Te li gën a metti mooy ñépp a bëgg a baax. Ku sañoon ñu ne yaa gën biir Sénégal, wante soo baaxee gën te mujj daanu, lan lay jëriñ? Fii nag la coaching amee solo, ndax day tax nga génnee li nekk sa xel, teg ci sa loxo ci li la diisal dëgg, ba pare laaj sa bopp ay laaj yu am solo.
Lan laa bëgg dëgg-dëgg ci sama àdduna? Lan laay def te Yàlla tax ak lan laay def te nit yi tax? Naka laa mën a jëriñee askan wi te duma jaaxle ci sama bopp? Nan laa mën a wormaalee samay mbokk te duma wor sama bopp? Ku nekk xalaat ci xalaat moroomam, jéem ci indi solution. Du ñépp nag ñooy dund lii, waaye soo ko dundee wala nga xam ku koy dund, bàyyil ñu commentaire privé ci 78 422 01 01. Ñu joxante dig daje léegi incha Allah ci beneen épisode Café des équilibrés.